Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Soleil national di dikk ak ñun nag ci conseil des ministres bi nga xam ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy amal ndiki démb sa palais de la République de. Yëglekaay bi di ñu xamal nii, gis nga moom président de la République Bassirou Diomaye Faye daal nay jël nag dogal yu mag nag ndiki démb sa conseil des ministres bi. Le Soleil national ne ko neel benn lu jëm nag ci publication des rapports ci 5 at yi weesu, 2019 la de, 2020, 2021, 2022, 2023 ak 2024. Yëglekaay bi di ñu xamal nii moom président de la République Bassirou Diomaye Faye moo sant premier ministre bi Ousmane Sonko ne ko: gis nga rapport yooyee nga xam nii 5 at yu weesu la woon de, maa ngi sàkku nag ngeen jébbal ko Cour des comptes, Inspection générale d'État ak i OFNAC, ngir kay si nu mu gën a gaawee rek ñu indi si ay leeral. Waaw, ñu leeral dossier yi nga xam nii ay njombe la woon de. Lii tamit mbaa jàmm la. Waaye yamu sax, yëglekaay bi dañu xamal nii moom président de la République Bassirou Diomaye Faye kay ndiki démb daal nay xam le ni daañu taxawal nag ab bureau d'intelligence boo xam nii ak i perspective économique la de, ñu daal di koy tubbee BIP. Te gis nga boobee bureau daañu ko taxawal nag sa biir présidence de la République rek. Daañu taxawal tey samp nag ab direction boo xam nii la ko soxal nag moom moo di affaire religieuse, këru diine yeeg daara yeeg ñoom seen. Waaye du sa yam, ndaxte daañu insérer ñi nga xam ni ñoom ñoo di diplômé de l'enseignement arabe de, ñi nga xam ni kay boo bëggee dégg-dëgg daañu am seeni diplôme nag sa njàngum daara ju kawe ji. Te gis nga moom président de la République loolee yëpp mu ngi koy xamle ne daañu ko taxawal nag si biir palais de la République. Daañu samp nag ab autorité boo xam ni ab autorité de régulation du secteur de loola de. Yëglekaay bi di ñu xamal nii, gis nga juróomi conseil interministériel daañu ko taxawal nag, te li ko soxal kay mooy Tabaski bi nga xam nii daana ko 2 weer moo si des wala 3 weer de. Te gis nga juróomi conseil interministériel yooyu yee du yam si mbirum Tabaski kese de, dina jëm si mbirum nawet gi nag, nawet bi nga xam nii daanaka yàggatul dara di ngir waxtaanee ko nag. Waaye mbirum campagne agricole bi nga xam nii moom it dina ko soxal de, wàllum examen ay concours, waaye lu jëm si mbirum pèlerinage à la Mecque nag, wàllum aji Màkka gi. Kon kay moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii la xam la ndiki démb nag sa conseil des ministres ba lañ ko waxtaanee ndiki démb de. L'Observateur di dikk ak ñun nag si décision yu mag yi nga xam nii moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy jël ndiki démb nag sa conseil des ministres bañ doon amal 17 fan sa biir palais de la République. Yëglekaay bi dañu xamal nii, gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye ma ngay yulli nag, ma ngay yulli de kii di président Macky Sall si dossier yi nga xam nii daanaka si atum 2019 la dooree nag, 2020, 2021, 2022 ba si 2023. Yëglekaay bi dañu xamal nii, gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye nee na daañu évaluer nag, xoolaat li nga xam ni moom moo di contrat d'affermage yi nga xam ni sa diggante SONES ak Sen'Eau la de. Waa baax na rek ne lii kay faaw ñu xoolaat ko rek, càmbaraat ko. Te gis nga corps des contrôles yi nañ ci jubluwaat ngir liggéeyaat si na mu gën a gaawee la ko waxee de. Te gis nga nee na yow premier ministre bi am nga liggéey, kon kay faaw ngeen convoqué rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di corps des contrôles yooyu nga xam ne ñoom ñoo di IGE, OFNAC ay ba si IGF te ngir ñu xoolaat li nga xam ne moom moo di contrat d'affermage yooyee. L'Observateur ne ko moom président Bassirou Diomaye Faye kay dogal bi nga xam ne daal na koy jël sa conseil des ministres bii yamul si rek évaluation contrat d'affermage yi de, déedéet. Nee na nañu contrôler li nga xam ne moom moo di service de la présidence ngir xool liggéeyu ministère yi ndax mu ngi jaar yoon, système de pointage yeeg ndax ñu ngi respecté waxtu liggéey beeg ñoom seen. Président caaxaanul de, ba baax na rek. L'Observateur du ñu xamal nii, gis nga lu jëm si appel candidature ci biir administration bii, yëkkale kaay bi dañu xamal nii am na ay avantage, waaye loo si xamul am na ay limite de, ndaxte dafa nekk ab processus boo xam nii processus bi si boppam moo daal di gudd. Te gis nga dina yàgg, te li nekk si biir nag moo daal di complexe. Kon koy jàpp leen ni yooyu appel à candidature ci biir administration bi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy woote de, beneen affaire la de. Témoin quotidien di dikk ñun nag ci conseil des ministres bi nga xam ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko ndiki démb ak ministre yi. Waaye gis nga bu weesoo audit bi nga xam ni moom président de la République wax na ko de lu jëm nag ci mbirum contrat d'affermage jëm ci diggante ak SONES ak Sen'Eau, gis nga moom président de la République daal nay xamle ne daañu organiser ab journée boo xam ni ab journée du dialogue national la de, te ñu ngi ko jàpp nag 28 fan ci weeru mai, le 28 mai 2024 bii. Te gis nga boobu journée du dialogue national bi nga xam nii le 28 mai bii lañ ko xamle, si benn ponk lañ koy waxtaanee da mbirum yoon, la justice. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii daañu fësal nag rapport yi nga xam nii Cour des comptes, IGE, Inspection générale d'État ak i OFNAC ci 5 at yi nga xam nii daal.
Daal nañ koy weesu de. Te mooy quotidien na ko gis nga 5 at yooyu noonu boo ko tàmbalee nag ci 2019 la, 2020, si atum 2021, si atum 2022 ba si atum 2023, jàppal na bépp xeetu rapport boo xam ne IGE, OFNAC ak i Cour des comptes daal nañ koy génnee woon te président Macky Sall daal di si teg concam. Kon koy président de la République nee na gis nga rapport yooyee daal ñu ko génnee nag benn par benn ngir caytuwaat ko, ana ñan ñoo si taxe woon, ana ñan ñoo si laale woon, ngir yoon mën a def liggéeyam. Bu fekkee ne kenn ku si nekk da nga luubaloon mbaa nga taxe si xeetu mbuxum, jàppal ne di nga goxewaat xaalis boobu de. Ah, da ngeen a fàtte ne gouvernement bi kay la ñu wootee jub, jubal ak jubanti. Ah waa, baax na rek. Enquête quotidien di ñu xamal nii gis nga lu jëm si mbirum gouvernance, président de la République si boppam Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay fouiller gestion bu président Macky Sall de. Yëglekaay bi nañu ah moom président si boppam kay moom moo sant ngir ñu fësal tey publier nag rapport yëpp nag ci 5 at yu weesu. Lii kay président de la République si boppam moo ko santaane ngir rapport yooyee ñu daal di koy génnee na mu gën a gaawee. Walf Quotidien na ko loo si mënta dégg, jàppal ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mayul dara nag président Macky Sall. Kon kay waa système bi nañu jàpp ne fi mu ne nii ñu ngi si guddi gu ba sëtagul de, ndaxte rapport yooyee nga xam ne moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy santaane nag ngir ñu génnee ko un à un. Walf Quotidien nañu gis nga publication rapport yi, rapport IGE yi la de, OFNAC ba si Cour des comptes. Kon kay moom président de la République nee na à partir d'aujourd'hui dañu fësal rapport yooyee nga xam ni ci 5 at yu weesu la rek. Su ko defee nag kenn ku si nekk boo si taqee woon, yoon dina la topp de. L'Indépendant yéene kaay bi ne ko kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye BDF daan nay sulliwaat nag rapport yi nga xam ni président de la République si boppam moo ko suuloon te koy dugal ci tiroir yi. Direct News di dikk ñun nag ci coow li nga xam ni daal nay des nag ci biir port autonome bu Ndakaaru. Yëglekaay bi di ñu xamal nii kaay moo xam ne dëgg bi nag naka la féetee, nan la ak naka la, ndaxte gis nga coow li la muy bari bari yëpp si biir port autonome de Dakar. Jàppal DG Mountakha Sy indil DG Mountakha Sy. Direct News na ko gis nga yëf yi nii la fa tëddee. Gis nga ab immeuble boo xam ni jàppale ne moom mooy dalal nag ñeen ñi si personnel yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey sa port autonome de Dakar. Gis nga contrat de location boobee ñu ngi ko signé woon nag sa atum juillet 2018 te Babacar Sadikh Bey moo ko signé woon ne. Te yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga ba mu ñëwee nag sa bopp port autonome bu Dakar, moom Mountakha Sy daal na yaxanal de, rationalisation des ressources nii kay la ko yëgle kaay bi xamle. Tey accéléré nag liggéey bi nga xam nii si ay locaux la nekk si biir port autonome de Dakar de. Te gis nga moom DG si boppam mu ngay xam le nii liggéey boobee ñu ngi ko tegoon sa loxoy Bamba Ndiaye SA, te contrat boobee ki ma wuutu woon si boppam moo ko signé woon nag ak i Bamba Ndiaye SA. Te Bamba Ndiaye moomee si boppam sax ma ngay livré immeuble boobee nekk si biir port si weerum août ci atum 2024. Waaw, kon kay coow li la muy bari bari yëpp, lan moo tax ñu bëgg a jël coow li yëpp daal di koy xëpp nga xam ne moom moo di DG port autonome bii de Dakar? Moo taxit gaañi loo si mënta dégg daal lañ koy waxal wax ju rafet de. L'évidence yéen a kaay bi di ñu xamal nii gis nga coow li nga xam ne tamit mu ngi si biir ONAS de. Coow li bari na lool nag ci attaque bi nga xam nii daal nañ koy gàll nag si loosu directeur général bu ONAS bi nga xam nii ñu ngi koy yàq nag lu mel nii xamee. Waaye gis nga personnel yi ak délégué yi si boppam gaa ñi tontu nañ de te jug nañ taxaw temm nag ngir xeexal DG ONAS bi, ndaxte gaa ñi la ñu wax kay mooy na gis nga politiciens yi si boppam ñoo war a génnee seen loxo si coowalu ONAS. Gaa ñi fi mu ne nii mer nañ de, ndaxte lu nekk rek ñu ngi koy yàq lu mel ni xeme seen directeur général bi. Waaye ak liggéey bi nga xam ni gaa ñi nee nañ liggéey ONAS bi jaarul yoon de. Waaye gis nga loo si xamul, gis nga l'intersyndical des délégués du personnel de l'Office national de l'assainissement du Sénégal bii di ONAS noppi wuñ de. Yëral L'évidence yéen kaay bés bi le jour di dikkal ñun nag sa conseil des ministres bi nga xam nii daal nay am dikk démb nag si àllarba bi 17 ci atum 2024 bi ñu nekk de sa palais de la République. Yëglekaay bi di ñu xamal nii gis nga audit si boppam si ndox mi la dal de. Ndox ma kay si boppam fi mu ne nii la ñu fas yéene caytu, ta moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo santaane si boppam corps des contrôles yi ngir ñu daal di caytu nag nga xam nii moom mooy contrat d'affermage yi de seen o ak ñoom seen. Bés bi le jour di ñu xamal nii gis nga enquêteurs yi daañu naviguer nag sa Dakar naa ak pooru Ndaayaan ba rek. Tribune ne ko kon kay boo bëggee dégg dëgg, moom président Bassirou Diomaye Faye nag daal nay dekki nag IGE, OFNAC ak Cour des comptes ngir ñu jublu si liggéey bi nag, liggéey boo xam nii daañu enquêté rek ngir càmbaraat li nga xam ni moom moo di dossier yi weesu woon rek. Yëglekaay bi di ñu indil ay xibaar jëmale ko nag ci gestion Covid 19 bi. Jàpp leen ne Tribune mooy wax de, nee na nag am na si ay ministres yoo xam ni ak guidage, kon kay ñooñee la ñu épinglé si mbir mi. Tribune yéen kaay bi dañu xamal nii boo bëggee dégg-dëgg Alioune Ndoye, Mansour Faye tamit ñu nga sa rapport bu OFNAC bi de yi waaye ndaw Samba. Tribune yéen kaay bi dañu xamal nii kaay nag ma wax leen lu sa gën a garaaw, rapport inspection générale d'État bu atum 2020, moom Mary Teuw Niane bi nga xam ni tey jii moo nekk sa présidence ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du sa yam moom ak Mimi Touré bi nga xam ni ancien ministre la woon si régime président Macky Sall de. Yëgle kaay bi nañu gis nga ñoom ñaar ñii rapport IGE si atum 2020 daf leen épinglé. Problème am na de. Waa kon kay lii lu say pexe te gaa ñi jub jubal ak jubanti la ñu woote de. Waa baax na rek.
Lii baax na rek ak loo si mënta wax, jàppal nii gaa ñu foowuñ de. Waa baax na rek. L'évidence yéene kaay bi dañu xamal nii ab accident bu métti moo am sa diwaanu Kaolack, quartier bu ñuy wax ko woon ay safari daw leen nag ngir Yàlla war a suuli. Yëgle kaay bi dañu xamal nii benn doomi aadama moo si jot a faatu de, ñeenti nit nag daal di siy jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti na. Yàlla na Yàlla sàmm tey aar ñi si gaañu, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ñu jugaat delluwaat seeni activité. Ki si ñàkk bakkanam, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Accident yi si boppam moo bari, waaye lu si mënti am nañu ñaan jàmm te yéen ñëpp jàmm nag. Dañ jox dig dajee ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.